Tey Cheikh Aboubacar Tidiane, gannaaw bu ñu la nuyoo, balu la àq, baal la àq, di la ndokkeel yow it, ñu jox la même question bi. Bëggoon nañ ku ñu leeralal lan mooy ki nga xam ne mooy xam-xamu alimu rabbaani ak kan mooy borom xam-xam boobu nga xam ne suñ ko ñàkkee danañ ko métitlu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabii alkarim sayidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah.
Seydi Cheikh Ahmad Tidiane tey
Ba
ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ndokkeel, di nuyu mbooleem waa kër gi yëpp, sunu mag, sunu xarit, sunu soppe, docteur professeur Issa Seck, di ko ziyaar, di nuyu mbooleem waa réew mi, di leen ndokkeel ci weer wi, di ñaan Yàlla fitna bi nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi ci, Yàlla mi ko tegee, Yàlla na ko teggi.
Amiin yaa rabbi.
Mu mel ni nag laaj bi nga laaj, daanaka liñ ci war a wax yépp Oustaz Issa wax na ko. Boo delloo ci Alquran, sun boroom wax na ci suratu Ali Imran: ma kaana li basharin an yutiyahu llahu alkitaba walxukma wannubuwa summa yaqulu linnaasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin. Kunu rabbaniyin boobu nag sun boroom wax ci Alquran, ishtiqaaqu kalimatu rabbaani soxlawul pour ma jaaraat ci, ndax oustaz wax na ko: mansubun ila rabbi bi ziyadati al alifi wan nuun kal lixyaani, bu fekkee da nga bëgg a wasfu nit bi tuuli lixya. Waaye ar rabbaani, boo demee ci tafsir Ruuxul Bayaan, dafay wax ne huwa alkaamilu fi l ilmi wal amali alshadidu tamassuki bi taati llahi wa diinihi. Mu ne rabbaani mooy koo xam ne mat na ci xam-xam, waaye xam-xam bi day ànd ak jëfe, ba noppi nekk koo xam ne dafay jàpp ci topp Yàlla ak diine Yàlla ji jàpp gu dëgër. Mu ne kama yuqaalu rajulun ilahiyun ida kaana muqbilan ala maarifati llahi wa taatihi. Bu fekkente ne nit dafa jublu ci xam Yàlla ak topp Yàlla, dañ ko naan ilahi. Kii bu fekkente ne moom it xam-xamam mat na, jëfeem mat na, mu jàpp ci diine ji jàpp gu dëgër, jàpp ci topp Yàlla jàpp gu dëgër, bu boobaa kooku la ñuy wax ar rabbaani. Sidna Abdullah ibn Abbas sax moom biñ ko laajee, daf ne rabbaani yi, daf ne ay xukamaa, ulamaa, xulamaa. Maanaa rabbaani day nekk koo xam ne dafay am xikma, day am xereñ, am xam-xam, waaye lewet, neex deret, ba nga xam ne dina mën a jottali risaala bi mu jottali. Imaam Xasan al Basri moom benn firi rek la ko firi, mooy rabbaaniyun mooy al fuqaha. Waaye nag bul fàtte ne al faqih buñ ko waxoon ci jamonoy salafu saalix ba tey rek mooy al aalimu rabbaani boo xam ne dafa teg tànkam ci sunna si yonent bi, dégg alquran ba noppi nekk ku jub. Waaye Ataawul Xaraasaani daf ne ahlu ibadatin wa taqwa. Loolu mooy ar rabbaani bi maanaa kon ar rabbaani mooy koo xam ne dafay jaam Yàlla ba pare te ragal Yàlla. Nga gis ne imaam Sufyaanu Thawri daf ne woon ñetti boroom xam-xam ñoo am: aalimun billahi, aalimun bi amrillah, aalimun billahi laysa bi aalimin bi amrillah, ak aalimun bi amrillah laysa bi aalimin billah. Koo xam ne xam na Yàlla, xam ndigalal Yàlla, ku xam Yàlla te xamut ndigalal Yàlla, ak ku xam ndigalal Yàlla te xamut Yàlla. Mu ne ki xam Yàlla nag te xam ndigalal Yàlla, kooku mooy al aalimu rabbaani.
Mooy alladi yaxsha Allaha wa yaalamu alxuduuda wal faraid.
Ku wax loolu? Sufyaan Thawri.
Imaam Sufyaanu Thawri moo wax loolu. Ki nga xam ne dafa ragal Yàlla ba pare xam digi Yàlla yi, xam farata, xam daal am na ragal Yàlla ci xolam ba noppi xam ndigali Yàlla yi. Ndax dañu wax ne àdduna saay su diine yàqoo, ñaara ko mos a yàq: fasaadun kabirun aalimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun, huma fitnatun fi laalamina azimatun liman bihima fi diinihi yatamassaku. Maanaa aalim, boroom xam-xam boo xam ne day xotti war may sharia, ak jaahil boo xam ne dafa ragal Yàlla di jaamu Yàlla lool waaye amul xam-xam, xamul fu muy teg tànkam. Boroom xam-xam bi nga xam ne bari na xam-xam mais ragalul Yàlla, kooku lim mën a yàq dafa bari, ndax bés bu set ci def njaaxum lay dëkk, te boo ko wax ak moom mu wax ba wër la, ndax moom day am ay lay. Moom lañ daan wax ne jabari boroom xam-xam du tas. Maanaam saa yi soo ko bëggee indil masala bu ko tas rek, mu daal di lay ne man waxuma loolu, nangam laa wax. Loolu mooy al aalimul mutahattik. Kooku nag du moom al aalimu rabbaani. Jaahil mutanassik encore du aalim rabbaani, ndax kooku itam ñi ngay gis ñu dem ba yàgg ñu woote ci diine ji benn woote boo xam ne kenn du xam fu mu cosaanoo, kenn du xam fu mu jóge, kenn du xam fu mu jëm. Li koy sabab mooy nekk di jaamu Yàlla waaye xam-xam amu fa. Bu jaamu Yàlla gi bëree ci kooku, nit ñi fonk ko, wekk ko, léegi day réye laa ji mbaa mu réye jàng ngir melow mbaax gi ne ci moom. Bu boobaa nag, bu ko Yàlla dimbalewul mu noppi rek, bu waxee rek wax toj toj. Bépp daawa boo gis ci lislaam boo xam ne dafa dem ba juuyoog qawaidul islaam tamaaman ca jamonoy saxaaba ya ci xawaarij ba jëm si suñ jonni tey ji, loolu moo ko indi. Maanaam jaahilun mutanassik wala aalim boo xam ne mutahattik. Aalimu rabbaani moom day nekk koo xam ne bu dee ci uslu, ci waxin langage suufiyanke, dafay nekk koo xam ne dañuy naan jamaa bayna tasawufi wal fiqhi, comme ni ko imaamu Malik waxee: man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man tasawafa wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqa. Kooku mooy alaalimu rabbaani, koo xam ne jàng na li ci téere yi ba noppi nag jëfe ko ba am nuur, leer googu nga xam ne imaam Malik waxoon na ko ne xam-xam nekkul ci bëri riwaaya, waaye xam-xam leer la guy nekk ci ab xol. Leer googu nag di nekk ci xol, bu nekkee ci xolu jaam bi, mu nekk koo xam ne day nekk waaris muhammadi. Ndax aalim rabbaani dëgg-dëgg mooy doon koo xam ne waaris muhammadi la, dafay doon yonentu Yàlla Muhammad, di wax li yonentu bi daan wax, di def li yonentu bi daan def. Te itam Yàlla def ci moom benn izn, ndigal loo xam ne bu waxee ñépp dégg, bu teree ñépp bàyyi. Ndax waxkat yi dañoo bëri, mais am na ñoo xam ne bu ñu waxee lu mu tuuti tuuti, wax ji dana barke, dana am njëriñ. Ngir lan? Wa daaiyan ilallahi bi iznihi. Moo tax al aalimu rabbaani dëgg-dëgg rek mooy koo xam ne boole na diggante li ñuy wax shariatu ak xaqiqa, dal di koy matal ba mu sharia bi mat, xaqiqa bi mat. Buñ ko bëggee gàttal mooy zahir ak baatin mu boole ko. Kooku mooy aalimu rabbaani.
Jërëjëf imam Aboubacar Ba Atidiani Abou.
Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kon aalim rabbaani, pour mu bokk ci ñooñu, il faut mu ragal Yàlla.
Azim.
Aalim rabbaani, ma joxaat la beneen sifa ci ay sifaatam. Il faut mu am li ñuy wax intégrité morale, al istiqaama al xuluqiya. Il faut jikko ji jub. Aalim rabbaani kenn waru koo mën a ger. Maanaam lu nit jàng jàng jàng, lu ñu defee ne ragal na Yàlla, su fekkente ni bii maslaxa tax na koo war a mën a bàyyi xam-xam, du aalim rabbaani.
Tayib, jërëjëf imam Issa Seck. Imam, buñ la déggee mel na ni jox nga ñi ay critères yu bëri ci alimu rabbaani. Feeñalal nga ñu ne dafa war a gëm Yàlla xaqan. Nga wax ne Preuve bi nag ci gëm Yàlla xaqan mooy amana rasul bi ma unsila ilay wal muminuuna. Foofu la cëru alim rabbaani tabi. Nga ne bu paasee ay jëfam, waxam jëfam a koy firi. Boo ne boo fekkee li mu wax bu jëfee mu safaanoo, loolu bokku ci ulama rabbaani yi la. Nit ku ne sa wax sa jëf a koy firi. Mais boo waxee ñu ne ah, ñu ne eskin, boo jëfee ñu ne accam, bàyyil mu dem. Te kooku bari na ci borom xam-xam yi. Wax nga ne alimu rabbaani, amalu saale, jëf ju baax mooy dëggal gëm yàllaam googe. Nga ne amalu saale nag bu ñu ko defee dafa am ñaari miyaar, ñaari nattuwaay. Na fekk lam xam mu nekk xaalisatan li wajhillaahi, sell te Yàlla tax. Mu fekkit mu doon koo xam ne moo amala asana lay jëflanteeg doomu aadama yi. Bu jëflantee jëflante bu rafet, buñ la déggee moo ko yóbbu ci moo am jikko ju rafet. Wax nga ne alimu rabbaani mooy koo xam ne dafay xam Yàlla subhanahu wa taala. Nga ne xam Yàlla nag mooy xam Yàlla ci xaatir ci li nga xam ne moom la wax, wa fi anfusikum afala tubsiruuna, ñu xaatir ci loolu. Jàpp na Yàlla mawjuud, Yàlla ku fi nekk la. Mais nag doonut koo xam ne ngay dem fekk ko ca kaw wala nga koy fekk fu mu toog, loolu du noonu. Ngay xaatir mu ne ci xalqillaahi, ci mbindee fi Yàlla yi. Wax nga ne ñi bi am na bay waaykat waxoon ne wa fi kulli shay'in lahu dilaala, mbir mu ne am na tegtal, mooy tegtal ne kon suñu borom tabaraka wa taala lu nekk la. Alimu rabbaani war nga wax nga ne dafa war a doon koo xam ne ku saytu xam-xam bu bëri lay doon, mën a jàmmaarloo ku mënti ki doon, sinon bu dajee boo dajee dañ koy xeeb. Jàpp naa wax jooju ba ñu ko waxee sama xel mi dafa daj Ahmed Deedat.
Ahmed, allah yarhamu.
Ahmed Deedat, jàpp naa ne borom xam-xam yi ku ko bañ ak ku ko ñàkk a bañ, xam nga ne def na résultat yoo xam ne nga koy làmb daj ko. Waaye dana gongee koo fële contre l'islam ba tëdd ci suuf di wut ku ko contrôler. Mu nga dajeek Ahmed Deedat, mu de la wekki pièce par pièce, pièce par pièce, ba nga xëy jébbalu. Moo tax toujours ma ko wax gaa yi ne leen parfois nga gis gaa yoo xam ne seen argument bëriwul. Ki argument am bëriwul na doo ko fekk ci débat. Xam nga lu muy gën a mën? Sànni xeer. Issa Seck wax na nangam, taxaw fale def sa contribution. Kooku du xam-xam. Mais bi nga waxee loolu sama xel Ahmed Deedat la jot. Mu def loo xam ne wax dëgg Yàlla maa yen sa a taarix fala yastati an sa asalik. Histoire lu mu fàtte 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 mënta fàtte rôle Ahmed Deedat li mu def ci dawal islam yi. Kon mel na ni kooku référence la ci mën ak keneen ku mënti ki doon, nga teg sa tànk fa mu tegoon tànk te xam ne la ngay liggéeyal daxawa bi mooy faw nga jéem ko rafetal. Tey kon buñ la déggee imam, mel na ne alimu rabbaani yombul. Bari na kuñ koy nattalit nekku fa, bari na kuñ koy yaakaare nekku fa. Nga am wax joo xam ne joo am solo la. Première jotaay bi ma njëkk a def fii man ci tëju jumaa yi, kaa bu demee ni souligné naa ko, danaa woon fausse, dañoo faussé départ bi. Mooy bu fekkee dafa am loo xam ne dañ koo bokk kala alqatul mufarraqa, mënuñ ko séddoo, ñëpp a ca war a wax. Mooy su fekkee diine ji ñun ñëpp ñoo ko bokk te mënuñ ko séddoo, waruñ am benn kuréel boo xam ne Siise lañ sant wala Touré ñëw def benn fatwa, ñu ne fatwa boobu yaqusul muslimiina, kooku du yoon. Dañoo waroon dajale ñëpp ñu def ay waxtaan maa bay na yow min wala 2 fan 3 fan, wa fi nihaaya ca cottite la danañ am benn mbir buñ mën a génne ne lii kan mooy résolution bi nga xam ne borom xam-xami réew mi moom lañ tënk, jébbal ko état mu sukkandiku, su ko defee jàmm. Mais comme loolu amul nag, Issa Seck am na kuréelam, Aboubacar Ba am na kuréelam, Cheikh Tidiane bi tey am na kuréelam, kuréel bu nekk taxaw yëkkati sa wax moo ñu indil problème yi xew tey te mënoon na ñàkk. Bi kulli sara moo tax bi nga waxaatee loolu wax dëgg Yàlla xalaat la bu am solo.